Yéen ñi bëgg a seetaan combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh le 19 juin ci Arène nationale, en live lay doon, pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk Sénégal, am ngeen deux choix pour jënd seen ay code. Mën nga ko jëndee par Orange Money wala sax ngeen jëndee par Wave. Da ngay dem ci sa navigateur wala ci sa Google Chrome, nga bind www.senaffiche.com, nga daal di accéder ci page yu seen affiche.com, nga daal di cliquer ci combat Franc ak Sokh. Boo ko cliquer wee, di nga gis option d'achat yi pour yéen nekk Sénégal. Bu fekkee ni par Wave nga bëgg a jëndee, da ngay cliquer Wave. Boo ko cliquer wee, automatiquement daf lay yóbbu ci benn page bu lay wax ni nga bind sa numéro de téléphone, après nga confirmer waat numéro de téléphone, après nga valider. Boo valider wee, automatiquement dina la indiwaat ci application Wave bi ngir nga daal di confirmer sa achat. Ci saa si Wave dina jël ci yow 2000 francs ba noppi daal di lay yóbbu nag ci combat bi war a dox ci diggante Franc ak Sokh. Wala bu fekkee ne da nga bëgg a jënd ak sa Orange Money, mën nga bës bouton USSD mu composé la directement #144# ak yeneen chiffres yi ci topp yépp, nga daal di confirmer ak sa code secret, sa paiement daal di jàll. Ci saa si seen affiche dina la yónnee benn message buy ànd ak benn lien. Lien boobu nag moo la yóbbu directement ci page combat Franc ak Sokh. Wala sax nga jaar fi nga daan jaar, def #144#5 étoile 346 360 étoile 2000 francs dièse, nga daal di bës appel. Ci saa si nga jot benn message de validation buy confirmer sa paiement bu ànd ak lien wu combat bi.
Bara Jabay sama maam la.
Jërëjëf Lamine, ñu ngi fii ci Arène nationale, ñu ngi ci dernier réglage yi nag tey. Waa jàmbaar ñu ngi nii, gaa yaa ngi nii, Mouhamed ñu ngi nii, Serigne Dame Dione a ngi ne, ñu ngi takk barrière yi. Lamine nag fii benn porte la ko gaa yi def tey, benn porte lañ ko def. Boo gisee ñu war def ko benn porte, porte baa ngi nii. Fii maanaam ñi am billet 4000 francs, Mouhamed Lamine, fii ñii di am billet 4000 ñoo fiy duggee, amateurs yi, pas supporter quoi. Supporter ñi, supporter Sokh ñu ngi duggee côté bële, maanaam Sokh ak Aliou Fët Fët ak Baba Jaxal ak Réparé, seen supporter ñoo bokk fu ñu toog. Franc, Caatu Piol, Anaconda ak Ibou Afia, ñooñu seen si ak Ñang Baalo, ñooñu seen supporter ñoo bokk fu nekk. Mam Balla ak Guy Manko ak Caatu Sansala ak ñoom Sokh ñoo bokk seen supporter nan la ñoom fël lañ jël bee Franc jël A. Moo waral violence du am quoi. Jàmbaar xam nga ñoom ay professionnel lan. Waaw, voilà. Te Lamine dafa am lu ci am loo xam ne xamoo ko woon lu neex. Dañuy xool meilleur supporter, ki ëppale supporter, mbër mi ëppale supporter 100 000, ki ëpp waa mobilisation 100 000 francs lañ koy jox. Jox ko 3 mois yu muy entraîné musculation, du fay dara. Jox ko équipement yu muy sol durant 3 mois. Waaw, jàmbaar loolu, waaw, loolu musul am si laamu suma juumul. Waaw, staff baa ngi fi, damay xuus. Mor a ngi ne, Mor moom moo gis nga la moom lañ jël lépp teg ko ci loxoom, jiital ko. Mi ngi ci dara, gis nga, jox na ma hamburger, reer naa kër Modou Baye Fall taxawal ya ginaar bu bari ginaar. Mansour Ba, waaw, Mansour a ngi ne, gis nga, Mansour a ngi ne, gis nga ko. Kaay kaay fii Lamine, Issa, ñu ngi ci ay 2 heures, 2 heures du matin, gars yi ñu ngi ci dernier réglage yi. DG bi day ñëw. Waaw, Mansour a ngi nii, Mansour Ba jàmbaar.
Le DG est là.
Waaw, doomu Ziguinchor, doomu Unité 19, maa lay bëggee, maa lay bëggee di la ziar.
Naka mu?
Sant Yàlla.
Siyaar naa la bu wér a wér.
Yéen a ngi ci dernier réglage yi.
Waaw, ñu ngi ci, ñu ngi waajal bu baax.
Mais dama gis benn lu ngeen def loo xamante ni gisuma ko woon si làmb, benn porte amateur yi fii lañ duggee, supporter yi fii lañ duggee, loolu lan la?
Organisation la rek, organisation pour lépp jaar yoon, du leneen. Ku ñëw di nga dugg normalement, rapidement, mu am accès bu gaaw quoi.
Bii noonu lay demee.
Bii comme ni ñu ko waxee woon rek, 2000 supporters, 4000 amateurs, loge bi moom mooy 10 000.
Tooñu leen kenn de.
Waaw, mais loolu la.
Ba ban heure la mën la gaa la billet mën a disponible suba incha Allah?
Non, à partir de 7 heures, 8 heures, ku ñëw ci stade bi di nga jënd sa billet.
Am na mbër yu soxla ay billets yu bari, ñu ngi woote nag.
Am nañu commencé jënd sax d'ailleurs.
Ah.
Waaw, am nañu commencé jënd.
Ku daal suba fii incha Allah lépp dina yem.
Ñi ngi ñaan Yàlla daal mu nekk fête bu rëy ci làmb ak ci sport en général.
Jàmbaar, da ngeen def benn innovation, dégg naa da ngeen def mbër mi ëpp mobilisation dina am ak ndàmpaay, équipement, 3 mois salle musculation.
Loolu après combat bi dinañ ci wax, dinañ ci communiquer, mais daal Incha Allahu rabbi, bu lépp jàllee dinañ xam ni bon, suñu première journée dina nekk li nga xamante ne ça restera dans les annales, incha Allah.
Face à face Siteu Papa Sow waroon na am, mais foraat naa ci wéy ba ñu ne du mujj am ah.
Waaw, mais combat bi comme déwén la jëm, bon, règlement CNG mayu leen pour ñoom ñaar ñu mën a jàkkaarloo, mais toujours est-il que invité nañ leen ñoom ñaar ñëpp ñu mën assister ci combat bi.
Dégg naa tamit ay yenn champion, Bombardier, Lac de Guiers, tout ça, ñoom ñëpp.
Ñi ngi invité mbër yëpp, champion yëpp, parce que comme ni ma wax sànq rek, dañoo bëgg mu nekk fête. Képp koo xamante ne ni champion nga, ñëwal nga def sa prestation pour jëmale làmb kanam, waaw.
Sécurité bi.
Waaw, gis nga ñi ngi commencé déployer nañ bu barrière yi et tout. Suba di ngeen fi gis dispositif sécuritaire bu doy waar bi nga xamante ne amateur dinañ ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, incha Allah. Mais nag lenn foog ñu wax ko.
Muy lan?
Bu ñu indi woon 10 000 policiers, nit ñi il faut ñu am esprit de dépassement, esprit sportif, fair play, non violence. Loolu c'est important. Du nombre de policiers yi moom moo important, mais nit ñi seen i mentalité, xam ne sport kese la. Victoire, défaite, match nul moo ci mën a am, leneen mënul am.
Te ñun ñëpp ay doomi réew mi la.
Ñun ñëpp Sénégal ñoo ko bokk, waaw.
Gis nañ mur bi li mu gàttee ba barrière yi. Mur bi lañ ko mën a tuddee. Yan mesure ngeen ci jël? Parce que am nañ dégg nañ ci wéeru bëy yi, am na ñoo xamante ne ci sécurité bi la ñu nekk, mais parfois dañuy dugal nit ñi. Est-ce que loolu jël ngeen ci ay?
Non, loolu def nañ ci ay réunion yu bari. Suba incha Allah, Lamine, bu ngeen ñëwee di ngeen xam ne bon, bunt yi moom dina wow koŋ, du nekk accès bu facile. Ku amul billet doo dugg ci lamb ji, incha Allah. Non, mur bi yëpp dina am, dañ fa déployer ay nit di nga xamante ne dinañ ko garder, sécuriser ko ba nga xamante ne kenn du mën a tëb dugg.
Wàllu presse bi, man de appel yu bari ñu may ko wala dama laaj ay accréditation, affaire yooyu noonu.
Waaw, xam nga làmb sport sax dafa am nu muy doxee. Dafa am ñoo xam ne dañ ñuy jàppale depuis bu combat bi taxawee, ñu def ak ñoom ay convention, ñu jàpp ci nekk ci promotion bi ba mu toll fii tey. Donc je pense que ñooñu lañ fas yéenee liggéeyal suba. Ñoom dinañ ñëw am seen accréditation, ñëw mën a couvrir làmb ji au nombre de 12 sites. 12 sites boo ko waxee xam ne kii na quoi, waaw.
Mën xam yan site la.
Leen daal mën naa ko wax.
Muy lan?
Lutte TV, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Ñoom jàpp nañ ci bu baax a baax, def nañ ci promotion bu doy waar. Merci beaucoup.
Kontaan naa ci yow. Kooku mooy Mansour Ba, DG bu mag bi.
Papa Gueye xeer.
Waaye beneen DG mi ngi nii. Moom nag làmb ji bu demee ba toll fii, moom liggéey na ci vraiment liggéey bu rafet, macha Allah. Promotion bi foo dëkk, foo dugg ci dëkk bi, Sokh Franc la ñuy waxtaan nag jamono ji nag. Dëgg neexul, maire yeeg paa yeeg ñëpp sax moom xam na. Dugg nañ ci taxi, ay maire yu am 60 ans dañu laaj làmb ji. Papa Gueye xeer ak nii, Papa Gueye assurance. Mais Mor, bis bi suba la, suba, suba la, suba de.
Waaw, suba daal Bamba, loo mënul xam, suba làmb dina dekkiwaat. Xam nga dañ ne làmb da doon nelaw. Mais Sokh Franc dina yeewaat làmb suba. Suba képp ku ñëw si arène nationale bi di nga fi gis lu doy waar si côté animation, spectacle, côté innovation yu bari yoo xam ne suba moom incha Allah fas yéene leen def lu bees tax, incha Allah.
Animation bi ñan ak ñan la? Mbaye ak Loum?
Mbaye ak Lum, Momo Ngom, te Momo instant dafa fer, dafa fort sabar yu bees tax pour làmb ji. Nee na ma moo tax ma war a wane sama bopp si waa Jàmbaar Production.
Babou Ngom ji.
Man dama koy gërëm ndax wax dëgg Yàlla moo ma bëggal boppam. Waaw, woo na ma, expliqué na ma ne ma lu bees tax laa fi indi. Ma ne ko incha Allah daal assuré animation, moom Mbaye ak ñoo fas yéene def duo de choc bi quoi.
Mais pourquoi porte yi ngeen tijji benn porte nii rek?
Waaw Bamba, xam nga làmb dafa laaj ñun ñëpp ñu defaraat ko. Moo tax d'ailleurs ñu jël ñetti porte ubbi ko. Benn bi mooy pour amateurs yi, ñaari mooy pour supporters yi. Supporters yi soo xoolee ne ba seen benn porte bi, camp Sokh benn porte bi la ñuy duggee, camp Franc duggee benn porte bi. Yooyu yëpp si ay organisation la, ndax làmb méthode la ak organisation. Soo xamee fooy jaar rek doo sonn quoi, waaw.
Kii nag mooy Papa Gueye Xeer, Papa Gueye assurance, Papa Gueye Jàmbaar Production. Moo tamit mon frère.
Mais grand.
Maa lay bëggee, sama xarit.
Waaw, fii la paix, fii la paix moom, macha Allah, fii la paix, waaw.
Ngeen toll wàccaay bi?
Ah bon, ñu ngi si bëgg lépp baax rek. Bëgg parce que tey lambu amateur lañ tëgg. Bëgg nañ daal amateur yëpp nu mettre leen dans de très bonnes conditions. Bu ñëwee ñu fekk fi li nga xam ni moom lañ moo leen tax a jóg quoi, sincèrement.
Muy làmb.
Muy làmb.
Bis bi dafa mel ni rëy na de.
Waaw, parce que tamit làmb la quoi, événement la. Da ngay tëgg ba pare, yow structure bi yaa koy def événement. Événement bi nag ñu si jàppale dëgg. Damay commencer si site yi, waaw.
Kon daal suba incha Allah mën nañ fee xaar làmb bu neex, amateur yi ñëw ci jàmm, mbër yi bëre ci jàmm, kuy daan daan ci jàmm, ñëpp ñibbi ci jàmm ah.
Incha Allah, te maa ngi ñaanal ñaari mbëri. Ñu indi loo xam ni buñ fi jugee dimanche, buñ xëyee lundi wala mardi.
Promoteur yi woowaat leen.
Promoteur yi woowaat leen.
Ñu xaar leen combat.
Parce que tamit mérité nañ ko.
Parce que tey Sokh ak Franc ñoom ñooy jaay làmb ji tamit. Structure bi def na li mu war a def, média bi, mais Sokh ak Franc non, am nañ mérite. Ñun rëccu wuñu moyens yi ñu def si combat bi pour combat bi taxaw. Boobooy benn. Ñaar, amateurs yi nañ teel a ñëw sañse lu rafet parce que événement la ñu tëgg suba. Amateurs yi nan waajal bu baax a baax a baax, teel a ñëw. Ñu incha Allahu rabbi 8 heures du matin pile dinañ ubbi guichet yi, ubbi stade bi, ku ñëw dugg toog, raxas nan kii ba mu set.
Xam nga seen lamb dina def.
Pay per view.
Seen affiche point com.
Seen affiche point com.
Kenn du ñoom.
Gaa yaa ngi jënd bu baax.
Code yi, waaw, dégg naa moom.
Teel a jënd code, teel a installé wu, teel a seetaan.
Mu teel a jeex.
Mu teel a jeex incha Allahu rabbi. Suba képp ku jënd code doo ko réccu quoi.
Rendez-vous suba.
Rendez-vous suba. Maa ngi gërëmaat ñëpp quoi, sama gars yi, Lamine.
Waaw.
Nuyul ma Beuz, ne ko kontaan nan bu baax a baax a baax si moom. Wasalaam.
Kooku mooy doomu yaay Serigne Dame Jonn. Mais Lamine, nan dugg ci biir ba tey xool gars yi. Ey, arène nationale suba, suba ci heure bi coow li coow li at lay mujjee. Am na gis maa ngi seenaan benn oto de. Taxawal fii nga damaa feebar, xool ko, taxawal fii ma damaa feebar. Guy Marius Sagna nga taxawal fii nga ne ay damaa feebar ni ma jeexe nooy def ba doo jeex.
Lamine.
Di dox rek. Lamine baax na. Noonu la demee.
Firawna.
Si Mari Guy Marius Sagna maa ngi lay bëggee.
Firawna, maa ngi lay fay.
Lépp jàmm.
Sant Yàlla bu baax a baax.
Organisation fi ngeen toll?
Waaw, alhamdulilah, sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax.
Man ñëwal kaay dox, alhamdulilah, sant Yàlla.
Waaw, ndax gis nga rek. Affaire yi moom.
Waaw.
Gaa yaa ngi ci kawam parce que source yi moyen. Ni ko gaa yi di waxee.
Waaw.
Waaw, gaa yi def nañ lépp.
Fii de xam nga fi, miin nga fi, yàgg nga fi tëgg.
Arène bi miin naa fi, bokk naa si ñu njëkk a ubbi zone bi. Waaw.
Zone beeg vert bi.
Le 8 mars. Waaw, kon Waaw, kon ñëw nañ fu ñu miin.
Franc Bébé Saloum la woon.
Doon làmb joo xam ne nag gis nga.
Waaw.
Tey Franc, ku ne Franc ne Sokh.
Waaw. Pikine Parcelles dër bi.
Pikine Parcelles. Am naa yaakaar ne suba ku yéex doo am foo toog.
Yow moom du ma la laaj ci dara, lu techniquement laa la bëgg nga ñëw ma jàngatal ma combat bi. Li arrangé mbër bi Franc, li arrangé Sokh, ndax yow ndaanaan nga ci làmb ah.
Est-ce que loolu doo ko laaj chroniqueur rek man moom instant Ah, nu stade bi xam nga remplir fees, amateur yi ñëw dund làmb ju neex.
Chroniqueur nga.
Stade bi taaru fees tepp.
Ñëpp kontaan.
Waaw, ñëpp kontaan.
Ñëpp sax mënuñu kontaan.
Ambiance bi doy. Non, suba ku ñëw di nga kontaan moom. Ñëpp mënuñu kontaan fan la. Kenn du mer. Ku daanu dina kontaan.
Waaw.
Kuñ daan dina kontaan. Ndax ku daanu dina dund ambiance. Ku daan dina dund ambiance. Kon ñëppay kontaan suba incha Allah rabbi.
Kon daal suba fii incha Allah ku bëgg a dund làmb.
Am naa yaakaar ni nga gis kuñ daan mbërëm muy tuus. Ndax làmb ju neex.
Fan la am jam si?
Non, suba nga koy gis.
Loolu fan la am? Ibulaay, tournel nii, tournel. Tournel. Ibulaay pro oto.
Man.
Maa lay bëgg.
Ah, Xaadim mag la de kii.
Borom Ndar.
Gàttaayam bi.
Loo nekk?
Maa ngi si jàmm baay.
Mais fu ngeen toll wàccaay bi, maa ngi gis nga takk ay barrière rek.
Waa gis nga de, ñëw jàppale Mansour rek gaañ. Ñëw jàppale ko si bisam bi xam nga.
Waaw.
Parce que Mansour ko am sa bis mu jàppale la taxaw si xam nga. Kon moom bu amee bisam ku ne sa bis nga am quoi.
Waaw, bësal sa bés de.
Waaw, ñu tamit dañ koy jàppale Mu mën gaañ, yaa ma gën a xam.
Bésam la. Mais suba incha Allah fii làmb ji fii. Nan la war a demee?
Waaw, neex rek kay. Di xaar gars yi ñëw, moo tax ñu nekk si wàccaay nii xam nga, war a fanaan fii si stade bi gaañ.
Mais bis bi dafa rëy, Pikine Parcelles, Franc Sokh, coow li coow li, combat bi, engouement bi mu am quoi.
Waaw, noonu la. Loolu moo tax ñu fanaan fii. Xam nga rek pour defar affaire yi ba ku ñëw kontaan parce que engouement bi moo rëy quoi. Sénégal yëpp war a génn ñëw seetaan si ko. Moo tax ñu bokk.
Lii ngeen di takk nii, barrière yu bari yi ngeen takk nii pour la?
Waaw, organisation rek. Xool nu mu gën a nice rek. Xam nga.
Waaw.
Organisation, xool nu mu gën a nice.
Waaw.
Ak ni ko Mansour bëggee rek quoi.
Ñëpp ñu kontaan daal, làmb ji fees neex daal.
Waaw, incha Allah, waaw.
Di xaar amateur wusi, supporter wusi la.
Waaw, incha Allah, waaw, ñu ngi leen di xaar bu baax. Buñ ñëwee dina fekk lépp nickel, lépp très bien. Incha Allah.
Kontaan naa ci yow.
Jaajëf.
Donc Ibulaay pour oto la. Mbokkum yaay Papis xarañ loo. Noonu la demee jabsu. Ñi dem, ñi dem, ñi dem ba tey arène nationale 2 heures du matin moo jot. Xaaral ma reer sama reer bi, Lamine Seck, sama reer bi. Noonu la demee Lamine, gis nga jël nañ ci suuf, pare nañ, gars yi pare nañ, installation yëpp nice. Léegi gars yi li ñu xaar mooy bis bi muy suba. Sokh Franc fii lañ war a daje fii incha Allah suba bu ko Yàlla dogalee. Ñuy ñaan làmb ji jeex ci jàmm. Franc doomu stade bi, waaw, macha Allah. Comme ni ma ko waxee, Franc doomu Parcelle la, doomu Pikine la. Sokh ñoom ñëpp ay doomu réew mi la na ñu bëre ko ci jàmm, que le meilleur gagne. Di ñaanal promoteur bi Yàlla suñu borom defal ko réussite total. Baba Jaxal Ba suba waaw, combat préliminaire ci laa nekk nii. Baba Jaxal Bébé Bis mi rek doon na grand combat. Ah, boo ko yóbboon Iba Mar day fees dell. Yemuñ foofu, ñu jël caatu piol bi, xale bi nga xam ne bu jógee Grand Médine 25 26 yow dañ koy topp. Ah, nekk xale boo xam ne bu am avenir, war a daje ak Ibou Afia. Loolu combat la boo xam ne combat derby la. Ah, yemuñu foofu, rakku mbër bi day ñëw, Ñang Baalo di rakku Pape Cambourène, moom mbooloo mu bari da koy topp. Ah, muy daje ak xale boobu ñuy wax Guy Manko, mu nekk Pikine Parcelle. Encore ñaari derby ñoo ci am, ndax ñetti mbëri Pikine dañ ci bëri, ñetti mbëri Parcelle. Réparé rakku Marle bi di daje ak ki nga xam ne mooy Anaconda. Yemuñu foofu, Tafa Leer numéro 2 mu ngi nekk jàmbaar, moo daje ak saakees bu gaay. Kooku bu bëree pare, promoteur yi dañ ko njëkkante. Deuxième combat bi moo nekk Ardo Junior, mi ngi nekk Ikri Golf, mooy daje ak Daabu Ndaw. Caatu Sansala di rakku ci mobile daje ak Tafaati numéro 2. Loolu moo fi war a am suba fii incha Allah. Loolu mooy 10 combats yi fii nii suba incha Allah. Ku yéexul ñëw doo am place. Làmb jaa ngi nii, lépp pare na.
Combat comédien bi yaa 1 giga yéen a koy bëree.
Noonu la demee, jàmm ak
Loolu mooy surprise bi ñu leen jox amateur.
Léegi ñu bëgg seetaan làmb ji te nekkuñu Sénégal, seen affiche.com lañ dem ñu jënd seen code, dina am image yu leer, làmb ju neex, làmb ju leer. Du daw ci benn télévision nag, en direct du ko am. Seen affiche bu ngeen fa demee, code yi yomb na, ngeen seetaan làmb ji Franc ak Sokh. Yomb na, 2500, 3000 francs ngeen seetaan seen làmb. Rawatina waa extérieur, Espagne, États-Unis, Allemagne, fu ngeen mën di nekk, seen affiche dafay leer, du am problème. Ah, dara du am problème, connexion lépp day maaji maaji incha Allah. Ndax seen affiche.com lépp lu fa waay jàll incha Allah ci làmb dafay leer. Ñoom Leuz, ñoom ñëpp ñu ngi foofu noonu, dina baax. Lamine Seck Beuz, waaw, macha Allah. Kon daal rendez-vous suba incha.
Ngir mën a seetaan combat bi war a am le 19 juin ci Arène nationale ci diggante Franc ak Sokh te nekk ci diaspora bi, gànnaayool sa carte bancaire wala sa carte Paypal, nga ubbi sa navigateur wala sa Google Chrome, nga def www.senaffiche.com, nga bës ci événement Franc ak Sokh. Boo ko bësee di nga gis événement bi, nga daal di bës nag ci connexion par carte bancaire, mooy bu jaune boobu, nga daal di bës achat ou connexion, nga topp tegtal yi ñu lay wan. Bu fekkee ni mës ngaa am compte ci seen affiche.com, da ngay dugal sa mail ak sa mot de passe, wa ilaa nga bës ci inscription boobu. Après nga bind sa mail, daal di confirmer waat mail bi, bind sa tur ak sa sant. Léegi nag da ngay créer sa mot de passe, daal di confirmer waat mot de passe bi nga créer. Léegi nag case boobu ñu bind « J'accepte les conditions » ngay bës ba noppi, daal di bës ci bouton s'inscrire. Léegi nag mën ngaa fay ak sa carte crédit wala sa Paypal. Da ngay dugal sa tur ak sa sant bi nekk ci carte bi, nga daal di dugal numéro carte bi, dugal mois ak année d'expiration bi nekk ci carte bi. Bul fàtte CVC bi nekk ci ginnaaw carte bi, mooy trois chiffres yooyu. Boo paree nga daal di bës payer. Ci saa si di nga jot mail buy confirmer sa paiement. Léegi nag saa boo ñëwatee ci seen affiche.com, sa mail ak sa mot de passe rek ngay dugal, soxlootoo benn yoon code.